Bi montagne bi daal di xar ci digg. Gëléem bi nga xamante ne moom lañ waxoon ne na ko Saalix génnee daal di génn si ci biir montagne bi, dox si ba ci seen kaw. Ginnaaw loolu ci la leen kii di Saalix daal di wax ne gëléem bi ngeen sàkku woon nag ngir mu ñëw, mu ngi nii seen kanam, yéen ñëpp yéen a koy gis. Mu des nag charte bi ngeen tege woon seen diggante ak seen borom, ne di ngeen ko jaamu, sellal jaamu ko ngir moom dong. Su fekkee ne defu leen ko nag, na ngeen xam ne mbugal mi ma leen waxoon dina leen ci fekk. Kii di Saalix yemul ci loolu dong, daal di leen ne gëléem gi nag na ngeen xam ne moom bés lemu lay jël di naan ci teen bi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo ñun ñëpp. Bu beneen bés bi ñëwee, ñun waa dëkk bi ñu daal di dem root. Bés bi nga xamante ne nag moom la gëléem bi war a naan, bu yegsee, bu kenn laal teen bi, na ngeen ko bàyyi moom mu naan ba màndi. Waaye it daal di leen di wax ne gëléem gi kat li mu àndal ci meew doy nañu ñun waa dëkk bi yépp, mën nañ ci di lekk, waaye it ba di ci faj suñuy soxla ñun ñëpp suñ ko soxlaa. Képp koo xamante ne mën ngaa ratt, mën nga di dem ci gëléem bi di ratt di ci faj say soxla. Ci commencement bi nag, ñii di waa xawmu Saalix tàmbale woon nañ di def li nga xamante ne moom la leen Saalix santoon, mooy dañuy naan bés, ginnaaw beneen bés bi ci topp lii di gëlëm bi daal di naan ci teen bi te kenn du root. Buñ dundee ci lii ab jamono ju xaw a yàgg lool, ñu gis ne dëkk bi kat tàmbale na di changer, parce que ñu bari si nit ñi tàmbale nañ di gëm kii nga xamante ne moo di Saalix. Borom alal yi nekk ci dëkk bi nag, mbir mi arrangé wu leen benn yoon, ñu tàmbale nag di waxtaan naan su fekkee ne lii continué na kat, ñu bari si nit ñi dinañu bàyyi fi topp kii di Saalix, te su boobaa suñ nguur gi ak li nga xamante ne moom la ñuy dund jamono ji dinañ ko ñàkk yépp. Ci la ñoom ponkal yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi tàmbale nag di dugg ci marché di waxtaan ak waa dëkk bi naan leen ndax xel nangu na benn yoon ñuy dund ak gëléem ci biir dëkk bi fii, su naanee bés ñun ñu naan bés, ndax loolu xel nangu na ko? Xam ngeen ne gëléem bi ñëw ci biir dëkk bi du par hasard, waaye kat lu ñu njabar la ba mu mën a ñëw fii ci dëkk bi. Su fekkoon ne gëléem bi, comme ni ko Saalix waxee, boromam moo ko ko jox kat, kon dinañ doon mën a dund ci dëkk bi ñun ñëpp te duñu manqué ndox benn yoon. Waaye dafa yenuwul maanaa ñu nekk ci dëkk bi, gëléem bi di naan bés, ñun ñuy naan bés. Kon nag li ñu war a def mooy nañ fexe ba jëlee fi gëlëm bi ngir ñu mën a continuer suñ dund comme nam nekkee woon, ndax mbir mi xatal nañu lool. Benn ci borom xam-xam yi nee nañ ñu ëppoon alal ci dëkk boobee juróom-ñeent nit lañu woon. Benn bés ci lañ dajaloo nag tàmbale di waxtaan seen diggante nan la ñuy def ba jëlee gëlëm bi ci dëkk bi. Waaye nag li problème bi mooy ñoom bëgg nañoo jëlee gëlëm bi ci biir dëkk bi fii, waaye bëgguñ nag kenn xam ne ñoom ñoo tax gëlëm bi jóge ci biir dëkk bi. Ci la kenn si ñoom ne leen man kat am na ku ma xam kuy wuyoo ci turu Xaddaaru ibnu Saalif, mën naa wax ak moom ñu geer ko jox ko alal ju bari mu rëy gëlëm bi, parce que moom kat góor gu am kattan la te ku am fit la, te jamono ju nekk day dugg ci àll bi di rëbbu. Kon nag gis naa ne suñ ko ko sante daal di ko wax ne boo reyee gëlëm gi ba noppi di nga di ñëw di toog suñu biir ñu jox la alal ju bari, dina ko nangu te dina ko def. Lañ daal di woo kii di Xaddaaru ibnu Saalif, daal di ko ger, daal di ko fay alal ju bari ngir mu rey gëlëm bi. Waaye nag bu ko reyee bu mu fexe mukk ba konte ci seeni tur, ne mel ni koo xam ne da doon fox wala mu am lu mu doon def ba rey gëlëm gi. Ginnaaw loolu ci la Xaddaaru ibnu Saalif daal di xaar ba bés bi nga xamante ne moom la gëlëm bi di naan ci teen bi, mu daal di génn si fekk gëlëm bi ci teen bi mu taxaw di naan, mu daal di ko yóot ba jege ko, jam ko li nga xamante ne moo di fett ci dokk bi. La daal di jël semmiñam wala ab jaaseem daal di ko tiim, góor ko ba gëlëm bi sedd guyyu. Waaye bés bi lii di xew nag daa fekkoon kii di Saalix génn dëkk bi, nekkutoon ci biir dëkk bi. Biñ toogee ay simili yu néew ci la Saalix daal di dugg si ci dëkk bi, fekk waa dëkk bi yépp ñu ngi wor teen bi.